Votre bulletin d'information communale, BIC.
Ku bokk ci mouvance présidentielle, ku bokk ci mouvance présidentielle di Adama Fall, nekk jàngalekat, bokk ci kuréel gi ëmb jàngalekat yu APR yi, ba pare nekk responsable politique APR fi nga xam ne mooy Médina. Adama Fall, vidéo Seydina Fall Bougazelli boobu ma ngi toj dëkk bi, yow lan moo ci sa xalaat?
Te bokk ci communicant yu APR ak bon bokkoo benn bokk yaakaar. Parce que am naa ci diplôme bu ma président signé dernièrement. Gis nga affaire Bougazelli, au début ba muy am dama ko doon laam-laame. Ba vidéo bi génnee démb laa xam ni laa xool vidéo bi ne kii mérité wul di toog biir këram.
Ah bon?
Waaw, kii mérité wul toog biir këram parce que nee na woy yàqu naa. Lu tax mu ne woy yàqu naa? Jàpp nañ ko la main dans le sac.
Flagrant délit.
Flagrant délit. Amul négociation. Flagrant délit mooy yaa def, tribunal dañ ko war a juger, tëj ci kaso bi, damm caabi ji.
Ah bon?
Xam nga jàpp nañ ko.
Waaw.
Tëj 10 weer. Ñu may ko liberté provisoire, mu ne daf feebar. May ko liberté provisoire, mu ne ku feebar du meeting.
Moom ma ngi wër rek.
Di meeting. Na dellu si, nañ ko dellu, na ko procureur jëli. Illico presto lundi.
Tëj ko.
Yóbbu pavillon spécial Dantec.
Ah non, ku feebar dina dem di defi meeting.
Dama ne puisque nee na kay dafa jabet, wax na ko sax ci biir vidéo, dama jabet, na dem pavillon spécial, tëj ci kaso bi pavillon spécial, parce que ña fa ne gën Bougazelli gënu leen.
Ah bon?
Déedéet.
Ñoom Simon kilifa.
Dama ne Bougazelli gënu leen.
Gënul Simon, gënul Simon kilifa mi ne si kaso bi.
Gënu ci kenn, muy Simon kilifaak ka ñan ñan ca kaso ba, Bougazelli gënu leen.
Dañ ko war a arrêté.
Dañ ko war a jëli parce que man dama doon laam-laame mbir mi, ah, wax dëgg si yàlla, wallahi.
Mais moom doon na ko weddi bi mu génnee sax.
Non, dama ne ku wee ku dee ak sa bàmmeel. Ba mu génnee ci presse bi weddi na ko ne dañ ko proposé xaalis ak 50 millions ak lu ne, mais vidéo bi weer na ko.
Yàq na deru Macky Sall.
Yàq na deru président Macky Sall, yàq na deru mouvance présidentielle bi, yàq na deru benn. Nee naa la njegenaayu ma njegenaayu Macky Sall yi, ñi Macky Sall jox ndombo tànk ñooy def ay njombe di yàqal Macky Sall, te duma ko nangu. Képp koo xamante ni da nga ñëw taxaw di xëpp suuf ci li ñuy liggéey, nga bokk opposition ak nga bokk pouvoir ci yem, damay jàkkaarloog yow parce que Macky Sall sénégalais yi lay liggéey. Donc Bougazelli, procureur dafa war a autosaisir, juge d'instruction jëli ko, nekkatul député. Delloo daan teg.
Bougazelli.
Na bar mu bar nag, procès bi tàmbale.
Mais xanaa yow dafa am loo jàppaloon Bougazelli?
Amu jàppaluma kenn bugga da jàpp, awma ku may jàppal kenn. Man Macky Sall laa gëm, moom laay àndal, mooy sama kilifa. Te képp koo xamante ni yaa ngi ci biir parti bii wala nga nekk ci biir coalition bi di nasaxal, di xayamal li muy liggéey par tes comportements, sa bëggum alal, parce que bëggum alal Bougazelli moo ko ci dugal, ah, bëgg tekki par force moo ko dugal ci lii, ah, du leneen.
Mais bi nga gisee vidéo bi noo def?
Wallaahi nelaw ma biig ci guddi. Billaahi wallaahi taala, am naa lu ma metti lool parce que mosuma woon yaakaar ci àdduna ni Bougazelli dinañ ko jàpp la main dans le sac.
Muy trafiqué faux.
Muy trafiqué faux billet. Mais xam nga lan la? Ku doyluwul, su la alal magee, malheureusement ñu tekkiwul dara, xamuñu dara, alal moo mag leen, ñoom ñoo nekk ci nguur gi di yàqal Macky Sall lañ def.
Mais bu ko fameem gisee nag, njabootam bu ñu gisee vidéo boobu?
Moom la rek, njaboot gi xam na seen i mbokk, xam nañ seen baay ak seen nijaay duñ doon ni mu nekkee woon, xam nañ ko parce que alal ji mu doon lekk. Parce que nag lii nag c'est pas la première fois, ñooñu dañ ko topp de. Soo dégloo gendarme yi, dañ ko yàgg topp. Donc ça veut dire que alal ju bon ji sax la daan la tabaxee këram, immeuble am boobu. Soo demee gis nga lii dafa war a dakk Sénégal.
D'accord, jërëjëf. Mais est-ce que du Macky Sall moo leen ciy far?
Macky Sall falu kenn. Sooy def sa ñaawteef, Macky Sall du ko yëg. Sooy def sa lu bon sa Macky Sall du ko yëg. Nit ñaa ngi mbubboo Macky Sall pour def lu bon. Macky Sall du def katu lu bon, du wax katu lu bon, du def ko lu dul dëgg, du wax katu lu dul dëgg. Sénégal la jël def ko ci biir xolam, mais malheureusement.